Gaa yi nag yéen a yeewoogul nag.
Wala Cheikh kontaan na ci ko def. Boo ñu ñëwee ba léegi jigéen ñaa ngi nii di ngeen fay. Fadlu laa ilaaha illallah. Gaa yi yeewu dina xaar. Fadlu laa ilaaha illallah. Man tamit ñu ko ma jaaxal ñu Cheikh yoo ko ma jaaxal ñoo ko topp bii. Waaye nag sama gaa yi ngay dégg dégg parce que rek wax. Moom rek moo ma ko wax. Foo ko wax baax, noo ko wax baax, loo ko waxee baax. Foo ko waxee baax, noo ko waxee baax, loo ko waxee baax. Yow kenn moom moo bokk nag du ànd nuyu sa xeet ki nga xam ne bu dul moom, bu dul woon moom kenn du am. Kooku kii mooy Modou.
Ko ànd jox ko ak yéen kooku julli. Xaaral ma sox. Xaaral ma sox. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala xayri xalqihi wa alihi wa sahbihi al-ghurri mayamin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Waaye bàyyi leen sama alfa alfa yëngul ma xool. Waaw kay, waaw kay, waaw xoolal am waaye tax joxu leen ko taxawaay bi baax na noonu. Man daal dégg daal dégg. Maa ngi nuyu ñëpp. Maam Seyda, maa ngi jaar ci yow ak imaam bi toog ci di nuyu dëkk bi yëmbal ci suñu dëkk. Ubbi bi sama ubbi nii yow ma ne dina mat 5 minutes. Damaa bëgg leer bay laay bi lay laay laa laay. Donc xaaral mu ñëw, moom rek laa bëgg jàpp ci ko. Su ma amul woon ko ma ragal, damay toog fële rek di jël ko. Parce que su ma jaaxal mooy su ñu leen def fan yii mooy daal day fekk ñu jëkk moom. Ñëpp yëpp ba ñëpp yëpp nag ñu dugg nag ci yëf ma ñëw tey jii damay fàtt bu doon xam bëgg naa ñu xam xaqiqatu tawhid. Jërëjëf, ndax bari na lu ñu romb defe na Yàlla amul ci kër nekk lépp Yàlla am na lu ñu ne li fekk Yàlla sax lu defaat. Ma bëgg nag ñu dellu min ayati yow min ayati yow min ayati yooyu ah ci solo bu 20 ba 25 ñu waxtaan ci min ayati min ayati min ayati. Day tegu la ñu sëñ Ablaye doon wax. Suñu lay mën a xoolal fii ci xew yi am bu dee jigéen ci seen diggante, xale yu góor ci seen diggante, samedi ngii ñu jóg nii waaye ma ne kat ngaa la ko gis nga ku koy tudd sox day xam ak yow te ñu lay tudd ko xol bi am na ko wér. Xoolal lii, macha Allah. Nga defee nag pour ñu jox ko addiya tey si laa ilaaha illallaah bi laa ko bëggee ndax moo gënee ko. Gis nga fi ñu ko mosaan dugal nii ba nii boobu Assane man li ñuy def wallahi la léegi mu def mu tax sama mbagg ci oto bi ne ma cay xale Kenn ku ne dinañ def baatu laa ilaaha illa gaa yi ko ñaanal ndax sëñ Ibrahima ñaanal ndax lu nekk ndax baat bi moo tax ci xaalis moo bëgg loolu ñu ci doon ñaan yéen it ngeen am ko. Ndax bëgg ngeen am cër fii, ndax bëgg ngeen àjjana, ndax
.
Defe naa baax na de. Xoolal sarax dañ lay may 30 minutes rek, 30 minutes na ñëpp toog wax leen, waxuma nag dama koy sarax 30 minutes, 30 minutes lu xale yi wax, wax leen ko, ndax ñi orchestre ñu toog ci kaw ñoo wax, ñii ci suuf tax ñu leen wax leen ko. Xoolal damay wax ni bari na ci lenn ci suñuy waxu olof, buñ ko defoon ci arab ñëpp wuñ ndax la ca ndax bu ci ca jom. Xoolal dangaa yu yeneen taaru di ko yar, dangaa yu yeneen taaru day képp kuy waar borom gaal yaa koy war. Ba pare li laa ko def gis nga def ma def ma gis nga kuy jaay wala ngay yar da ngay toog royuwaay. Mooy Seydina Ibrahima boo yaree dina jàll ndax da ngaa jub ci nekk li ngay wax nit ñi def ba dafa nekk yow ba pare, yow da ngaa jub ba pare saw ñëw mooy sa njaboot woyof tànn mu xob li gën a di jaar baax defu tax jàmm mooy kuy joxe gàncax gi ci jël.
Yow dégg nga wax ay jàmbaar defu ci yaa koy. Ay soxna yi doyen, professeur Babacar, maa ngi ziar Alaaji Yusuf Babacar, man gis naa kuy jóg di saxaar fii rek. Babacar daal gis naa gannaaw boo xam moom côté bii rek lay toog. Ma tudd tur yi bopp Alaaji May Gay, ma profité ci tudd ñaari nit ñu yéene leen ci guddi gi, Yàlla defal leen xewal. Du ma ne dañ leen di fàtte, waaye liñ leen ci tudd bariwul mooy Omar. Waaw, gis nga buñ masaan dem ba waxtu wi jot passé 4 heures jot ba ñu jóg taxaw. Waaw, boobu ñu ay sàmba sàmba la ñuy fàtte yu ñuul, sàmba seen sàmba la ñuy fàtte jóg taxaw. Or mooy animé bi animé cat la ñu animé cat la ay gars yi ba baax. Cheikh am na guddi bu defe naa bu dul defe naa ngor la Alaaji Papa Ndoy bi bàyyi maa ngi may di takkal ci digg bi ba Papa Ndoy demee ne la dellu si am lu ko def xool sax ko am lu mu def ndekete Papa daa dem yóbbu ko jékki-jékki mu ne ay jóg jóg jóg. Ndeysaan ndeysaan, Yàlla ko Yàlla bi ci des day koo xam ne maag moom dañuy yàlla day fàttali ko dañ wax turoot benn papa turoot ma tudd Njàmbe, ma tudd Pam Njàmbe seen ñu ñëw ci la seen ah Pam Njàmbe seen ma waa président ah mu ne ma ah daa dellu sa bi fekk seen muy lay sow lay sow bu bàyyi bay sow maa ngi jaar ci ñoom képp koo xam ne yëpp ji nga nekk di jóge ci dem barzaq, Yàlla Yàlla jaarale yoon bi ci ñaar ñoom jox leen te ñoom ñëpp ñoom ñëpp ñoom ñëpp bokkal bi nag maa ngi ñëw ci moom ca kanam mooy ab ustaas Mouhamed Sakhir. Su ma duggee ci sëriñam, su ma duggee ci sëriñam wax li ma fekk ñoom bi sax mu gis sëriñam Ablaye Sow. Dama xam ne sëriñam Ablaye Sow rek laay wax. Dégg gars yi tey day nekk de. Yow léegi 30 minutes yi ma la xam yaa ko gis. Jërëjëf. Seetlu ma ko woon waaye am na ay yoon jërëjëf gisuma ko woon. Dégg nga wax Yàlla. Yàlla ko mooy buur. Damaa xale.
Ak Baay Laay lëndëm xool ko Fuuta ci tax ngeen di lay laay Yàlla mooy
Jamono yi nag
Léegi asamaan suuf si maa ngi ñëw bu baax di yeesal suñu njébbal ci ki fi Yàlla teg muy xalifa Rasulullah, muy sëñ Ablaye. Yar na ci daara, yar na ci biir daara, yar nit ci daara, yar nit ci jàkk, yar nit ci tool, yar nit ci sport bi. Sëñ Ablaye defal ko loo xam ne comme ko jógee xam nga lu wër li sëñ Ablaye nekk. Xam nga lii baax na, yomb na, lii baax na, yomb na, waaye xam nga lu def bu baax te nag bokk na liggéey ci ne maarifatul xalaali wala xaraami diagnostic la. Docteur ne boo leen nekkee ba yegg ci diagnostic kese kese da ngay xam li xew, xam li dal ba pare xam garab. Suñ def lay day xam lan la xam nga ba pare xam garab. Dañoo toog ci kaw mu ngi jëlaat bi toog, mu ngi jàng dina insaana lay am nga àggu sax ay rek ne yaa rabbi ko ruy. Xam nga ko doon def mook suñu bàyyi bu baax sax bàyyi mooy sëñ bi tëdd, bopp bi dem ci buntu bi, oustaz toog ci boppam bi ci suuf wéeru, ñoom ñaar ñu ngi jéem. Oustaz ne ko Ablaye ay mu ne dina day dox te day soppi ci jëf te loo gis mu baax li ci ëpp laa leen moo ci ji. Suñu ñoom laa yéen a dëgg loo ma bëgg a wax. Mu ne ko dama bëgg nga bàyyi lii. Mu ne ko lan lay bàyyi? Mu ne ko bàyyi lii ci jàkk. Su sax sax ne sama papa bul jiite te àjjuma ji ndax doo ilimaan, ilimaan boo xam ne diine ji topp. Maa ngi koy def. Ablaye bu bu ilimaan ndax boo jëfoo diine ji yow da ngaa war a topp te koo xam ne nag day def fu ne nag jàkk yi jox ko lu ko xam bàyyi jàkk. Loolu nag lu may def ba ko si ñoom laay day ci ay xam leen di jiite yow àjjuma. Sama papa ne ko moom lu may def?
Mu ne ko jëlal jàkk bi jox ko xale. Nga doon xale waaye du toog nga xam li xew, su xamee li xew it nga mën a def ak ci ma mu ne xutba ci arab. Te bu ko defee ci arab, bu demee ci jàkka ja la muy wax na ko wax ci olof, ndax ci loolu la ak la jëm.
Waaye wax na yam ca Alassane portal.
Loolu itam mu ne ko nag dañu leen Seydou Sow mu wax seen bàyyi Seydou Sow ca la ñu war a bas jox ko jàkk yow.
Ndeysaan portal.
81. Mu taxaw tee loolu jàkk day dox di dox ba def na tey ku dem jàkk yow mais gars yi ok léegi dañ leen fii dafa am cosaan boo xam ne fii la seen bëri fii la. Ku bàyyi rek xaar sëñ bi di la xaar, ma doon di la xaar. Waa daal waa yëmbal ndax war ngeen a toog fañ leen di xaar ci kenn ci lu baax. Waa toog jiw leen ko. Koo xam ne bu bàyyi leen taxawee naa nga yombal.
Seen daara
Aga yombal, aga yombal. Gaa yi aga yombal laa wax. Waaw kay.
Baay moo lay wax de may ko dog.
Man fii di amoon fii ci boppam. Bu sax waxee benn defe na woon na ci yàq. Bi ñuy ne ndaw dañ ñëwoon ci yàq ndax wér ci suba wér Seydina Issa ñëw takk ko loxo bu fa ka def ca bopp am lu mu wax ne ko ah te incha allah dafay yàq ci dañ ciy dégg. Doxal mu sax ko kenn gisul mu dellu si, doxal mu dox kenn gisul mu dellu si. Donc incha allah pour neex nañ ko
Dëgg la Alassane.
xam nga laay nañu bàyyi xel yi ngay bëgg a wax. Aada lu mu rafet rafet doo nekk ci tëral li mu yëkkati. 30 minutes dafa jeex. Des na lay def. Maa ngi moom léegi ma yëg ci leen bu soobee Yàlla. Saras leen ma. Aada lu mu rafet rafet du wecc sunna. Ba loolu ni mu xaar képp ku koy tasal moo dem sëpp. Bay ay xaarul doom du ko tasal woote sëtam la xaar muy Abdoulaye ba ci Abdoulaye. Bu ko waxul ngeen dama dee. Jël héritage spirituel, culturel la ca ëppoon ko yaxal mu dénk ko ko waa yëmbal. Ku sant Caw nekk ca. Ñu bind xutba yi ku sant Caw newu ci. Te ku dégg arab ba ak ci maam Seydi benn. Maam Babacar danaan wax ne li ko daggee goor ba mag du fi wax arab maa la ko gën a dégg. Te bàyyi lay bind loowu leen waaye yombal na bindaloo. Waaw, sëtam ay saxaaba. Kii la xaar mu tax ñële la bindaloo yi sax noonu nag ñu ñëw këppal lépp. Waxu ne nekk nag ku ko këpp gis lu la neexul. Kenn ci tuulam ñu xalaat. Li ñu def nag compétence la, du judd du jëf du wax. Maanaam diine ji loo xam diine joo xam ne ñi fi ne jullit dañoo bokk ak seeni taalibe wala saxaaba yi lépp.
Weddiwuñu, boddiwuñu. Xam nga tax ngay wax li may wax am na dëkk dafa am lu ñuy téye defe ne xéewal la te du xéewal, nattu la. Bu ma dawee def jëm ci xéewal ne Cheikh Mbacke bu mu ñëw, Cheikh Dara bu mu ñëw, bu yàggee saa yi am. Mag ñi dañoo bokkoon bokkoo bokk dañoo bokk ba pare bokkoo seen alal ak seen mag. Seen gars yi lii bari leen ci xel. Dama ne daan wax ni ñun suñu demee ba sàkkal ñu ne wax ay taalu ba nag dem seen doon ñoom. Te defe naa lii may wax leer na ko de. Fii ñu toll taalu dem la ay xaaru lu dul lu baax. Maa ngi koy fi borom àll ba yëpp fu ngeen jërëjëf laa leen di wax. Bu doon jàkk di sonn maa ngi naan jërëjëf mas moo xam université la bu tubaab wala bu arab wala feneen. Jërëjëf. Li ci def mooy ku am xam-xam it wala nga am alal wala nga am pexe waaye jàng nag sax la defar.
Waaye dëgg la Alassane.
Defar mooy faati bay daal rafetlu wooteem pour defar lu rax du nit du nit du nit de xamul taxaw defar ci ndax mu gëm ne moom la Yàlla yónni. Soo gëmee ni moom la Yàlla yónni nag nga jëfee la mu wax. Moo tax ma daan wax xale ne leen bu maam seen liggéey ngay dox ci kaw ba ngeen xool te xam ne moom la bàyyi leen ko dem jàpp ci Yàlla. Sëy na fi sax kenn du ko jaamu mu ngi boo ko gisee muy dox ci jàmm ji ba mu wóor la moom neen alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla ñii nga xam ne li ma nekk jaral na mu jël maam sey ji muy dox ci jaww ji dox bu kenn mënul lii ma gëm tax mu ma koy defal mais naa ko jël. Waaye nag bu ñu bëggee yem ci ñox yi bëgg yem ci jëmm gaa yi nag buñ tasee mag ñi, mag ñi duñu rus ñun ñu rus. Dégg nga loolu laa bëggoon a xam. Gaa yi gaa yi wax mais xanaa waaye ñu daw ci suuf ñu daan mais ak boo ñu daal am waaye dama bëgg ñu jëpp sama mbir yëpp may door a min ayat doxal. Xanaa nag sëñ bi ay suñu waxoon rek laa ci na ci boole ñëpp. Da wax ba pare sëñ bi ay dañu ne ko comme ndaw bu ko wayee ci suma kër. Sunu mbir yëpp jëpp jëpp sëñ bi bàyyi. Waaw mag ñi ndax wax bi ay jël nañ suñu lépp jox gaay ay ndax moom la Yàlla yónni. Nga wax mu ne sama xol bi
sama xol bi sama xel mooy sama xel.
Gars yi dégg nañ ne waaye li baax xanaa amoo pexe. Xanaa pexe amu ci. Yéen ñi ñëpp lañ. Dégg nga. Sama xol bee sama xel sama yaram sama xol bee sama xel. Sama taxawaay sama dox. Toog bi jéeram sama xam-xam. Mu ne ak jërëjëf. Ak jërëjëf.
Yàq na wala defar na. Question dañuy tàggoo bés. Daaw daaw am na mooy yónni. Ma ñëw fekk mu tàng jër. Moo tax mu jël loxoom teg sama bopp, dama bàyyi ay ma naka laaj. Mu ne ma ndax dama yàq. Ma ne ko góor gi li fi nekk bi yëpp yàq defar defar na. Mu ne ma waaw kay. Yaa defar liggéey defar liggéey. Seydi Limaamu. Góor ñee gañe, góor ñee gañe. Ndax bëgg ngeen ma waxtaan ba ngeen fekk. Waxaat ci ma dégg.